وجهت وجهي لمن لدي وفلاهي لوالدي. وجهت وجهي لمن لدي وفلاهي لوالدي. وجهت وجهي له بالحمد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi jàkkaarloog ñun. Ñu ngi fii ci waañu jàmbaari soxna yi, ñuy yor waa lépp lu jëm ci wàllu ndekki yi. Ñu taxaw ak soxna Kumba Ñang ñi nga xam mooy jëwriñ ji, ak soxna Ayda ak soxna Jaara, ñoom ñi nga xam ne ñooy jëwriñu liggéey bi. Ñu ñëwoon seet si woon leen, doon leen laaj rek ana naka la ñu waajale bis bi nga xamante ni moom lañ dëgmal suba. Kon soxna Kumba, bisimilah.
Waaw, dañuy wax rek jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi, di nuyu mbokki àdduna, di nuyu sunu mbokk soxna yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi. Waaye di nuyu tamit sunu jëwriñ soxna Ayda mu ndaw ak soxna Maam Jaara. Daanaka mën nañ leen ñun moom ay toppi jëwriñ rek lañu, duñ ci dara. Ñun nag ñooy comité pilotage soxna yi nga xam ne ñoo yor wàllu liggéeyu journée xasida bi. Maanaam tey jii li ñuy barkeeloo tey muy méchoui yi ak lépp lu nga xam ni gan ñooy wàcc ci dëkk bi, ñun ñoo ko yor. Ñoo yor tamit waa ñu togg àjjuma bi, añ bi ak reer bi. Ñu jiite ci sunu jëwriñ soxna Ayda mu ndaw ak soxna Maam Jaara. Liggéey bi nag du ñun ñoo ci gën a ndaw. Mën naa la ni mbooloo maa ngi ci sunu ginnaaw ñi nga xam ne ñoo def liggéey bi. Mu doon soxna yi bisu xasida bi, doon mbooloo mu takk lool, def ci seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm. Ñu ciy santaat sëriñ bi bu baax, ndax yaakaar naa ne duñ ci dara, lépp sëriñ bi la. Kon yaakaar naa dañuy wàcc kàddu yi rek jox soxna Ayda mu ndaw, ndax xam naa ni liggéey bi xat na te it am na yitte yu baree bare yu ñuy xaar. Jërëjëfaat sëriñ Saliou.
Ah, jërëjëfati Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu ngi sant Yàlla bu wér, di sant Serigne Touba bi ñu ko fekkee at yi weesu, Yàlla def ñu fekkee waat ko ren, Yàlla nañ ko yàgg di ko fekkee ci te ànd ci liggéeyu Serigne Touba bi ni mu gën a rafetee. Ñu ngi sant soxna yëpp, di gërëm soxna yëpp. Yàlla dogal nag ñu ànd ak suñuy jëwriñ, ndax dañuy wax rek yaay ñoom ñooy jëwriñ yi, man seen yaay laa. Ñu nangul ma ko nag, muy soxna Kumba Ñang, soxna Maam Jaara, soxna Dégén, soxna Xayta, soxna Awa Gay. Ñu àndandoo liggéey bi at yëpp, ñu di ko ànd di ñaan Serigne Touba nag at mu ñëw rek Yàlla na dàq ba paase ci barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñuy nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di jël nuyoo bi teg ko ci loxo jëwriñ Jibi Jaañ, mu nuyu ñu ku nekk ci biir liggéey bi rek, soxna yeeg góor Yàlla yëpp. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax ne ñun moom ñooy waa axlu ndékki. Képp koo xamante ne si daal bis Cheikh bi àjjuma ji la ñuy tàmbali ba dimanche ñuy laali baas yi. Képp koo xam ne wàcc nga fi ci gan moom ñoo lay jox ndékki, ñoo lay jox, ñoo lay dalal. Kon ñun li ñu war ci bis bi mooy tàmbalee ko tey jii ba keroog ñuy laali baas yi, ñu ngi fi ànd koog ñoom liggéey bi. Ñu ngi sant nag suñu jëwriñ bu baax a baax, ndax dooleel nañu, muy Jibi Jaañ ak Sëriñ Xaarim ak suñu góor Laan Njaay ak kële Alaaj Caam ak kële Baye Modou ñi nga xamante ne ñoo àndoon liggéey bi bañ ko tàmbalee ba nëgë ni. Ak di santaale suñ soxna yi nga xamante ne ñu ngi suñ ginnaaw topp ci ñun te tàyyiwun benn yoon, saa yuñ jógee yëkkati ñu ànd ak ñun liggéey bi te tàyyiwun ci benn yoon. Ku ci mel ni soxna Awa Gaye, maa ak kii maa Aram Caam, Awa Caam ak Xayta Mbay, ñii nga xam ne ni jàmbaar yoo xam ne saa yoo laxasaa yoo jóg rek nit ñi di la jox seen i fukk ak seen i juróom, ñi ngi topp sa ginnaaw. Kon képp koo xamante ni rek jëloon nga say fukk ak say juróom dina ko jox, na nga xam ne ñu ngi la ko tàbbale ci liggéey bii, ñu ngi la ko tàbbale ci liggéey bii. Liggéey ndekki yi moom soxna yi la. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziar.
Mi ngi noonu, kàddu yi moom kàddu yi soññee, kàddu yoo xam ne itam mel na ni niñ ko waxee rek waajal nañ ko ci fànn yëpp daal. Kon xam naa dañ leen di jaajëfal, comme liggéey bi fi ne nii daanaka dañ leen a fekk ci liggéey te yéen a ngi ci bu baax a baax. Kon ñi ñaan Yàlla nañ ci daje ngërëmal sëriñ bi ak tawfeexam. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, jërë ngeen.